Waaw, bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin, sayidina wa mawlana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa man tabi'ahum bi ihsaan ila yawmi din. Waa di leen dellu nuyoo rek, di am mbégte lool ci guddi gu tedd gi nga xam ne moom lañ dëgmal suba. Yàlla def it li ëpp ci sunu bokk yi ñu ñëw teew fi, ànd ci ak ñun ci bis bi, rawatina sama mag ji, ku ne xam sama diggante ak moom, di sëñ Atex Mbaxe, ñu bokk benn baay, te may moom muy man. Xat-xat yi bari na, tàngoor yi bari na, waaye at mu jot day bàyyi itam lépp ñëw am fekk man 2 fan ba 3 fan. Loolu nag moom ak baax la ci moom, ak woyof la ci moom. Te dem ku ci gis sa morom rek da ngay wettali ko bu baax a baax a baax. Te parce que boobu moom la amoon naka jekk ci bàjjenam di soxna Maymuna Mbàkke. Diirub li fi soxna si nekk, soxna si woote fu ne kenn du ko fa jiitu. Kon nag teewaayam bii moom sedd na sama xol lool. Naka noonu ak mboolem mbokk yi fi teew yëpp. Léegi la fi sëñ Mahmoudan jóge, moom Cheikh Abdou Lahad, ak lu bari ci mbokk yi. Ni ma ko baaxee wax rek, bis bi moom dama fay toog toogal fi bokk yi, waaye maag ñoom ñëpp noo ci yem. Ndax soxna si moom bi muy woote bis bi, tànn bis bi gën ci bis yi, di guddig Laylatul Xadar, tànn weer wi gën ci weer yi, di Cheikh Ramadan Mubarak, nga xam ne weer la boo xam ne Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wax na ne awwaluhu rahma wa awsatuhu maghfira wa axiruhu itqun mina naar. Yonent bi nee na weeru koor njëlbéen gi yërmande Yàlla la bu jëm ci mbindeef yi, digg bi di njëgalu Yàlla gu jëm ci mbindeef yi, mujj nag di goreel gu Yàlla di goreel safara mboolem jullit yi. Loolu moo waral soxna si tànn guddi googu yi di ci liggéeyal Seexul Xadim, tànn ko nag ci muy guddi Laylatul Xadar, nga xam ne guddi la goo xam ne genn guddi màggi wu ni, ndax sunu Borom tabaraka wa taala ci boppam moo wax daraja guddi gi ak njariñul guddi gi ak màggay guddi gi. Moo ko wax ci Alxuraan karim: Laylatul Xadri xayrun min alfi shahrin. Guddi goo xam ne jëf ci lu baax ak jaamu ci sunu Borom moo gën def ko ci 83 at ak weer. Di guddi goo xam ne bu dikkee sunu Borom ci boppam nee na day wàcc mboolem malaayka yi, ñu ànd ak seen njiit di Seydina Jibril alayhi salaam. Ba lu fi waay jëf ci lu baax rek ñu yëkkati ko ba delloo ko ci sunu Borom tabaraka wa taala. Di guddi goo xam ne itam ba tey Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wax na ne ku ko taxawal ci jëf ju rafet ju ànd ak ngëm, sunu Borom dana jégal mboolem say bàkkaar. Kon yooyu di njariñ yoo xam ne dafa fees del ci guddi gi. Loolu moo waral sunu wajur bu baax wa di soxna Maymuna Mbàkke tànnoon ko di ci liggéeyal Seexul Xadim, gannaaw bu mu ci amee ngërëmul magam ja te fi nekkoon jëm toogal fi Sëriñ Tuubaa di ak Cheikh Mamadou Fadal. Ba ci at mi mu ko mujjee def fii ci kër gi, Yàlla def ak Cheikh Saliou Mbacké xëy si fi, jullee fi yoor yoor, fekk soxna si may ci néeg bii ma nekkoon mag Sëriñ Ateex, ñu jóge fa dugg ci jàkka ji nga xam ne mu saxalum néeg bi, ndax soxna si daa baaxoon fu mu sanc kër fu ne jàkka lay sësal ci néegam. Ak Cheikh Saliou ñëw ci bii ci jàkka ji ak soxna si, laaj ma ne fi ñu fi nekk ci njaboot gi, maanaam seeti Cheikhul Khadim yi. Booba kenn ci doomu Sëñ Abdou Lahad mi ngi foon, di Sëñ Saliou rahmatullah alayhi, Saliou, Sëñ Saliou ak Sëñ Abdou Lahad Souhaïbou ak ñeneen. Mu ne ma woo leen, ma woo leen, ñëw fekk soxna si ak Sëñ Saliou ci biir jàkka ji. Mu joxoon téere ne jàng leen ko, nu jàng ko ba màgg. Sëñ Saliou soog a génn, saafonteeg soxna si, julli fi yoro, dellu këram. Bi nu jekkee ba dog di bëgg a jot, des lu toll ci 30 minute, ak Cheikh Mamadou Mourtada moom it ñëw fi. Ma ñëw andi ko, mu fekk soxna si ci biir néeg bi, ñu toog waxtaan, saafonte Ba dog jot, ñu bokk dogg fii ci biir néeg bi. Soxna si ne ma nag dama lalal ko ca saal bu mag ba, mbaar sax moom mbaar mi lay wax, ba ca mbaar mu mag, muy saal bu mag bee, mu jiite mboolem bokk yi jullit ak bokki taalibe yi. Maa nekk Cheikh Mouhamadou Mourtada mu jiite leen timis ba noppi, soxna si su ko génn ci néeg bi fekk ko ci saal bi, mu tàggoonteeg moom, ñaananteeg moom. Bi Cheikh Mourtada demee ba soxna si gunge ko, soxna si daal di wax ne ah, tey di amati naa firnde ci ne bis bii ma tànn di ci liggéey Sëñ Touba, Sëñ Touba nangu na liggéey bi. Mooy at mu mujj mi, muy Laylatul Qadr gi mu fi mujj def di bisu alxames. 22 fan lañ ca teg, soxna si wuji boromam. Mu ne am naa firnde ci ne Seexul Xadim nangu na sama liggéey bi, ndax Cheikh Salihu mi ko fi nekkal toog ab jotaayam moo fi njëkk a xëy si jullee fi yor yor. Cheikh Mouhamadou Mourtada mi dem caatam ci doom yu góor yëpp it ñëw doge fi, jullee fi timis, ñaanal mbooloo mi. Kon nag am naa firnde ci ne Sëñ Tuubaa nangu na sama liggéey bii. Waaye nag la ma ciy sakku ci Seexul Xadim mooy lépp lu ma ci mos a yéene, maa ma di ko ci sabablu, mbaa mu nar ma ko ci faye, maa koy ñaan mu boole ma ko mboolem ak njabootam gépp, te boole ma ko mboolem taalibe yëpp. Nga xam ne kon soxna si yéeneem mooy liggéeyal Sëñ Tuubaa, waaye nag liggéeyal waale mboolem njabootu Sëñ Tuubaa, liggéeyal waale mboolem taalibe Sëñ Tuubaa yi. Loolu moo waral waxtu bu bis bi dikkee rek, bokk yëpp dañ fi daje. Ndax ni ma ko waxee rek, dama fee nekk, waaye ñoom laa fi nekkal. Te xamoon naa positif bi ñu amoon ci seen waajur woowu yi di seen sëriñ ba di soxna Maymuna Mbakke, di mboolem njabootu Sëñ Tuubaa, mboolem ñi sëñ bi jur seen waajur wu góor ak ñoom jur seen waajur wu jigéen, ñoom ñëpp dañ ko defoon kilifa, def ko sëriñ, di ko liggéeyal ba noppi koo gis. Bu ñu yemoon foofu it doyoon na sëkk, ndax xéewal mënta weesu liggéeyal doomi Sëñ Tuubaa ba làq ngërëmam. Waaye bi soxna si làqoo itam, dafa mel ni soxna si musu fay jógee. Kenn ku ne ci ñoom gën a feddali sag laxasaay ci di wéyal liggéey boobu ngir jëmmi soxna May. Ñu tax na kon mënuma lu may di leen sant, di leen gërëm, di leen ñaanal, di ñaan ci barke Cheikhul Khadim ñu yàgg ànd liggéeyal, wéyal liggéey soxna si, te ànd ko mboolem njaboot Sëñ Tuubaa yëpp. Di sant mboolem seex yi, ndax foofu taalibe nekk rek xam nga ne bis bi sa bisu bopp la. Ndax soxna si li mu jiitaloon, ba li mu gënoon a fonk mooy taalib ak taalibeem. Ak taalibeem da gënoon fonk ci leneen lu dul moom. Ba mu daana wax ne sant na Yàlla lool ci yetti yëf. Mu yetti yëf yoo xam ne nee na ñëwu ci kenn ku Yàlla bind. Muy bëgg Sëñ Tuubaa ak gëm Sëñ Tuubaa ak sax ci di liggéeyal Sëñ Tuubaa. Yooyu moom daan na ko wax. Ndax mu ne gëm Sëñ Tuubaa, gëm moom ci xol lay nekk. Nit bu fekkee sab xol dara dara desu ci lu toll ni tarfatal ayni, foofu lañ mën a yem. Bëgg Sëñ Tuubaa it ba tey ci xol la nekk. Mu ne xolam bi dara dara desu ci, dara xaju ci lu dul mbëggam ak cofeelam ci Seexul Xadim. Mu ne bu dee liggéeyal Sëñ Tuubaa nag, ñeewu ci kenn, ndax moom bi bu xëyee 24 heures sur 24 mu ngi ci liggéeyal Sëñ Tuubaa, ci naka di jàng Alxuraanul Karim di ko def addi Sëñ Tuubaa, di jàngulu Alxuraanul Karim di ko def addi Sëñ Tuubaa, di berndeel ña koy jàng, lépp lu ko Yàlla jox mu def ko addi Sëñ Tuubaa, berndeekul ko bokki jullit yi. Mu ne ak dundam xajulu ci dara lenn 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 lu dul liggéeyal Sëñ Tuubaa. Ku mel noonu nag, bu Yàlla baaxee ba ñu du ko tudd, del tudd, war nga feddali sa laxasaay, war nga dolli sa góorgóorlu, war nga fonk sa taalibe. Te fonk gu mu fonk ak taalibeem ak doon gu mu doon taalibe Sëñ Tuubaa moo waral ba musta bëgg mukk mukk bu nu wonee gannaaw nu di ko wutal benn bis di ko màggale bu dul bis bi muy liggéeyal Sëñ Tuubaa. Du bis bu mu ganee àdduna, du bis bu mu wàccee liggéey. Mais koo xam ne daal da nga bëgg mbégam, bis bi mu tànn muy ngën ji bis, Ak weer mu tànn muy ngën ji weer, boo ko noppee gis it na nga ko wéyal liggéeyam boobee, ndegam bëgg nga du ko neex. Loolu la ñu soxna si batale woon ñun ñaar ñi nga xam ne noo fi nekkoon di ay doomam, di soxna Bali doon ab taawam ak man mi nga xam ne maa fi nekkoon di doomam ju góor. Waaw, kon nag liggéey boobu moom lañ fas yéene wéyal incha allahu taala, ànd kooku nag mboolem njabootu Cheikhul Khadim bi, ànd ko git ak mboolem taalibi Cheikhul Khadim bi. Gis nga taxawaay bi nga xam ne Sëñ Bassirou Sarr amoon na ko ci liggéey soxna si, mooy ba mu yëgee ne soxna si dafa togg ñaari ganaar ca Daaru Muxti, digganteem ak Tuubaa di 30 kilomètre mbaa yu manqué ñaar, ñëw fi waxtu mu guddi lool ba jébal ko ak Cheikh Mamadou Fadal, ba sëñ Fallu wax ko ca lam ko ca wax, dël ko ca lam ko ca dël. Sëñ Bassirou Sarr dafa wax ne fas naa yéene di li fekk maa ngi dund at mu nekk yaari ganaar yi naa ko def junni ganaar, naa ko def 2000 ganaar. Loolu ca la sax, ca la sax ba wàccu liggéey. Ñi ko fi wutu ñëpp, ka ko njëkk wutu di sëñ Sang Sarr, wéyal liggéey boobu diir lu mat 10 at, ba ci sëñ Saliou Sarr mi ko wuutuwaat ba tey ki ko fay nekkal, nuy ñaan sunu borom yàggal ko fi te may ko wér, di sëñ Moustapha Sarr. Démb rek ci takkusaan gi andi na fii ci kër gi ñaari gëléem ak li ñuy wax baa, yóbbu ci kër gee ca njabootu soxna Bali ne ñaari gëléem ak baa. Tey ji mu indiwaat 2000 ganaar moom sëñ Moustapha Sarr. Loolu nag day firndeel ne yoonu Sëñ Tuubaa amul tànki gannaaw, tànki kanam la moom. Kon nag jëf jooju yi ak kaamil yi nga xam ne fi ma toog nii rek la fi Cheikh Abdou ñëw, taaw sëñ Abdou Lahad Souhaïbou, jàng na ko 72 kaamil ci biir kër baayam, kër sëñ Abdou Lahad Souhaïbou. Njabootu Sëñ Tuubaa gépp noonu lañ koy defee. Kon nag mel na ni alhamdulilah rabbil alamin, li soxna si bëggoon ci bis bi am na ko. Noo ngi ñaan sunu borom baaxee nu ba nu wéyal ko te ànd ko njabootu Sëñ Tuubaa gépp. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di leen sant yéen bu baax a baax.
Jërëjëf sëñ Modou Mahfouz moom soxna Maymuna Mbàkke moom Cheikhna Ahmad al Khadim, ci kàddu yu am solo yi nga xam ne yëkkati na ko jëm ci bokk yi, waaye jëm ci taalibe yi, ak leeral gi nga xam ne def na ko ci laylatul xadar gi. Ñi ngi ñaan suñu borom gën fa yàgg lool tànn ko wér, eggale yéenam yëpp ak soxna Ahmad al Khadim. Waaye itam ziyaare bu baax magam ju tedd ji mu toogal, sëñ Ateex, yàgg fee ñëw at yu bari, yàgg fee fekk bak Cheikhna Ahmad al Khadim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu, incha Allah.